Baax na waaw.
Lu tax nga leen di Yow yaay dégg yow Yaay dégg.
Yow tey di nga dégg yow. Waaw baax na waaw. Da ngaa yaakaar ne nit ñi tëdd Ndax guddi bi nu guddee.
Lu tax ngay def nii yow? Lu tax ngay def nii?
Ndax da ngaa yaakaar ni.
Lu tax ngay
Bu guddee muy def lu ko neex.
Waaw.
Ndax foo taxaw kenn.
Lu tax ngay jéngloo Non.
Ñun ñaa ngi lay xool de. Gune yee nelaw mais mag ñi am na ñoo xam ne duñu nelaw.
Lu tax nga bëgg a jéngloo xale yi?
Soo bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd.
Jengloo ma benn xale bu góor de.
Yow wax nga ne ki nga ki la
Bàyyi mu sedd.
Li ma la wax dafa leer de.
Lu tax nga leen di jéngloo?
Damaa laaj yaa Seyda ne ko lan la Yàlla wax ne man kaana lillahi mu ne kaana laahu lahu.
Yàlla wax ko si jabar bu la nekk.
Mu ne ah dama ne munoo koo dindi. Damaa dox damaa dox
Si jabar. Ba pare
Def loolu sa kër.
damaa dox
yaa Seyda di koy appuyé.
C'est bon.
Damaa dox.
C'est bon.
Naan leen téere yi jàng leen.
Loolu tax
Non,
lu ngeen tiim xam ko.
Ben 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 s'il te plaît, naa dimbale ma, dimbale leen ma.
Waaw mais man maa gis
Bakary abal ma alwa.
Demal ne ne yaa Seyda pare.
Kaay Yow yaa jàng yow.
Soo toogal.
Yaa ñu gën a jàng.
Soo toogal.
Dama ne damaa dox li ma def defoo ko.
Ban dox?
Barke borom Tuubaa damaa dox.
Nañu bind indi alwa.
Wallahi damaa dox.
Indi daa indi lu ñuy cappee di bind.
Damaa dox de.
Yow Fall tey ñu bind fii.
Damaa dox Damaa dox.
Lañu wax. Waxuñu dox.
Yow nga ne da nga jàng. Suñu yi nga gis.
Kan jàng Jàngkat bi day gag.
Bàyyi kii.
Yow.
Jàngkat bi day gag.
Papa arrête.
Baal ko.
Dama ne tribunal soo demee.
Dañuy indi alwa.
Maa jàng kontew ko.
Indi alwa.
Maa la ko ñaan.
Dañuy bind tey.
Su jàngkat bi gagee ba gag lan la ñuy seeti doon naan seeti leen ka soloon aw dàllam.
Ko solal am daalam fan.
Ka soloon Ba xamul li ma
Ka dox.
Ka soloon aw
mais sol saw dàll mooy dox. Ba
Yéen ko solal am daal.
Yow dox ngay Iqra.
Dama ne dox dox. Sama dàll laa sol.
Iqra iqra.
Barke borom Tuubaa.
Yow iqra.
Jàngi jàngi papa jàngi.
Dox ngay comparé ak xam-xam.
Loo jàngul doo ko tari.
Billahi wallahi wa taala barke borom Tuubaa.
Waaw waaw.
Muy tribunal.
Farida Farata la.
Muy procureur. Muy alxuraan.
Sakku xam-xam.
Man nañu gën a soxla kay yéen ndax man maa gis laay wax.
Ma ne yow loo jàngul doo ko tari.
Moom moo maa gis laay wax maa gis.
Ma ni.
Ah jàngkat bi day gag.
Sa papa da
Moom mbindum jàmbur lay topp.
Loo jàngul doo ko
Mbindum jàmbur lay topp. Day gag.
Soo Soo laisse-le tranquille.
Day gag. Man maa gis laa lay wax maa gis damaa dox de.
D'accord.
Damaa dox.
Non mais dafa war a xam ne
Lu jàngul du ko tari.
Yaa Seyda Absa.
farata la. Ala kulli
Dama ne 300 teen lu bokk ci dëkk naan naa ci.
Yow looy dox.
Da dox.
Li la Prospère waxoon looy dox.
La Prospère bul ma boole Prospère.
Te Ma ni sàkku xam-xam mi ngi fi ba dox.
Dafa ragal Prospère ndax xam na ne mi ngi ñëw ci kaw.
Lambar lambar la tegaloo lambar lambar. Ayca yaa Seyda ñëwal.
Bi émission bi commencé ba tey yaa ngi wax trois yow nooy naanee ci 300 teen.
Waaye dafa mënul naan sax quatre.
Mais papa
Barke borom Tuubaa 300 teen yu bokk ci dëkk. 300 teen.
Bàyyi jàngu.
Waaw ma puisé ci naan ci.
300.
Lu bokkul ab dëkk.
Yaa Seyda
Mais loolu waxin la rek.
Waaw dans le Fouta Toro comme dans le Fouta Dialon.
Waxin la rek, Loolu waxin la rek.
Waaw amul waxin neel waaw.
Wuyul message bi.
Waaw waxin la rek.
Ban message man.
Ndoxu taw sax naan.
C'est important de. Dafa mel ni xaalis moo dugg.
Teen 300.
Kan la.
Xaw ma kan la yéen ko lii ci kaw de.
Verre yi ñoo ko jàpp léegi.
Yaa Seyda demal.
300 teen yooyu.
Kan Génneel ma message bi yow.
Benoît s'il te plaît. Ay waay Boo noppi du ma génne de.
Génne ko waaw.
Noppi.
Ba noppi na.
Yaa Seyda demal.
Lu mu def 1 million.
Xaaral. Yaa Seyda demal moo génneel ko message boo waxee du ma ko génne.
Waaw.
Noppi. Wéeru.
Waaw noppi naa.
Gëmmal.
Waaw gëmm naa.
Doo bàyyi yaa Seyda.
Yaa Seyda demal demal.
Waaw.
Bon man.
Gaawal yow tamit. Waaw noppi naa.
Fi may dugg sax da nga xam ne réew mi nalawaguñu gaa da nga xam ne réew mi nalawaguñu. Sofia.
Anamu.
Damay ñëw ci côté biñ jëkkoon ne papa cere càq maag yooyu yi xeet yooyu waroon wax.
Ak cere càq ak cere njanja sax xamu ko. Njanja laaj ko luy njanja xamu ko.
Yaa Seyda ñëwal ci thème bi, ñëwal ci thème bi.
Maa ngi ci xam nga lacciri mooy lacciri mooy cere.
Ayca baal père nga ñëw ci thème bi.
Génne lii fan la nekk.
Père defal ndànk.
Man fi may duggee mooy fi ñu doon wax sànq fi ñu commencé ci kilifteef. Baax na sa doom say doom parfois nga génne leen xam nga ngeen dem am na ñoo xam ne weekend la ñuy dem. Am na ñoo xam mën nañ toog ci at bi benn yoon ñu dajale seen njaboot.
Waaw.
Yàlla may na leen ko dem Dubaï.
Waaw.
Seeni doom gis àddina bi.
Gis àdduna.
Ñu bégal leen ñu noppaluwaale.
Waaw ñëwaat.
Loolu nga def ko yow ak sa famille loolu dafa rafet. Te loolu lu baax la.
Waaw nangu naa ko.
Mais it gis naa fii.
Ah.
Koo xam ne ci réew mi. Gis nga sponsor yi ngay gis ci télé yi. Mi ngi ci loxoom moo ko joxe. Li nga wax ne maa gis.
Waaw.
Maa gis laa lay wax.
Man damaa gis waaw.
Sponsor yi. Ci télé Mi ngi ci loxoom.
loxo. Waaw.
Waaye doomam gàddu na ko ba ñëw ci sama daara man. Bëgg ko faa teg xool daara ji ni ma fii doyu ko. Ma ne ko lu tax mu ne ma yoru leen daara hôtel ngeen yor.
Waaw.
Xam nga fu mu yóbbu daa doom ji kokki.
Waaw daa bëgg mu tumuranke.
Ma kokki laa ko yóbbu.
Mu tumuranke.
Ki ma lay wax nii bu dee lii rek lii al addina Yàlla teg na ko ci loxoom. Mais bëgg na xamal njabootam tam. Beneen dund mën na am. Xam nga tey kilifa gi nga xam dafa nekk ci këram. Nga xam ne tey lu mu bëgg mën na ko am. Da ngay gis table boo xam dañ koy teg fii lay commencé ba fële lu nekk nekk ci table bi. Xale yi toog wër table bi. Nga ne da ngay gàtte say doom. Yow loo am say doom dëgg la baax na loolu baax la de kenn terewu ko mais nag jàngalal xale yi ni ëllëg Alal jooju la Yàlla jox mën na ko nangu. Nga jàngal leen lu nekk. Ñun daan nañ ko gis, suñ papa daana xëy ñu teg dute, teg dute rek, teg mburu teg. Ku nekk ñëw jël sa kaas, sa kopp, xel dute, jël sa mburu lekk, après nga dem. Mburu mi kenn du ci diw dara.
Dara.
Su ko neexee mën na xëy nag rey nag ci kër gi nag ni ndekkee leen ko bu dara des. Daf lay jàngal ñaari dund. Kon loolu parents yi aussi mën nañ ci bàyyi xel. Du nekk nekkul ni ni nga mënee rek ngay defee, déedéet.
Déedéet.
Dangay man ba pare, parfois nga may leen, parfois aussi nga xañ leen. Muy soxna yi, muy doom yi.
Aha. Aha.
Su ma ñëwee ci beneen point bi mooy woy sa borom kër gi nga xam dafa nekk ci kër gi ak ay njabootam. Ñii déggal ko, ñii déggaluñ ko. Papa laaj ma aaye bu am solo, mu ne man kaana lillah kaana allahu lahu. Dafa ne man ku ma nekkal ma nekkal la.
Si ban sens?
Ah.
Très bien.
Xaaral, déglul rek.
Tey jii ñu nekk ci kër gi di liggéey.
Waaw.
Moom mi ngi def liggéeyam normal. Doo tardé. Yaa ngi def li nga war a def normal. Man ma nekk ci kër gi, du ma ñëw heure. Doo ma gis, doo ma dégg. Li nga ma dénk def ma ci dara. Mais est-ce que tey man mën naa yemale, dina yemale moomu ak Xafsa? Est-ce que dinañ leen yemale ci xel su fi?
Ah, soo ko
Pourquoi?
Mënuñu leen a yemale.
defee day soo ko
Waaw, parce que déggulu ma.
ah
Damay lépp laa wax. Muy jabar, muy doom, muy société bi nga yor
Waaw, léegi waaw.
Muy lépp lu mu doon rek.
laa wax. Kii déggal la Fatima. Balaa ngay wax mu def.
Déggal la. Ah.
Di dab sa bànneex.
Ah.
Mais Yàlla sax moo njëkk a wax ni afa naj'alul muslimina kal mujrimin.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Loolu Yàlla moo ko njëkk a wax ni est-ce que damay yemale ki nga xam ne daf ma déggal ak ki nga xam ne déggalu ma.
Léegi lu tax keneen ki déggalu la?
Ah.
Mënta ne. Waajur wi nekk ci këram yor baatam. Te gis nga ndeysaan, gis nga waajur, gis nga ginaar li ci gën a tuuti moo ci ëpp solo, muy këf kii nekk fii nii.
Waaw.
Këf kooku mooy baat bi moo ëpp solo ci ginaar.
Waaw. Waaw.
Pour lekkkatu loos yi.
Moo ëpp solo ci ginaar.
Si nag te loolu kenn du ko lekk.
Borom kër moo ko daan lekk.
Am nañu préféré
Waxuma kenn du ko lekk de, waxuma kenn
Ah kay, borom kër nañ ko daan jox.
Su fi nee na pour lekk loos yi.
du ko lekk. Dama ni moo ëpp solo.
pour katu lekkkatu loos yi,
Man de duma ko lekk.
Gis nga borom kër.
am nañu bëgg pooj.
Borom kër.
Borom kër lenn kese la am ci ba këram Sophie,
Baat.
Pooj de.
muy baatam balaa koo xam ne nangu la sa baat.
Baat rek.
Mais nañ ma baal, góor goo xam ne da nga nekk ci kër gi ni yow ci gannaaw, comme ni ñu koy waxee, njabootu kinaara laa, dañuy jiitu moo topp seen gannaaw.
Mat ñu dugal la cim kan.
Ñu lay manipuler, di la manigancer, di jël sa kaddu, ngay nangu di joxe sa kaddu parce que lan?
Ngay
Yow da nga nekk góor boo xam dangaa galaa, dangaa nangam nangam ba nangu woo taxaw fi la Yàlla teg.
gala.
Papa li mu wax sànq dafa am solo, mu ne góor goo xam nangu woo gent sa kër du taxaw, dëgg la.
Waaw, da ngay nangoo gent.
Bis bu jigéen ña xamee ne bu ñu la meree yow nga dee.
Da ngay nangoo ñàkk soxna.
Bis bu ñu xamee ne bu ñu la tongalee nga dee, tey nga dee yow.
Waaw, léeg-léeg nga xeex.
Ñun ay jigéen la ñu xam nañ ko.
Waaw, léeg-léeg nga xeex.
May leen ñu waay.
Dangay ñàkkante yenn saa yi, mënu cee ñàkk.
Waaw, da ngay ñàkkante. Da ngay ñàkkante.
Yenn saa yi dangay ñàkkante de pour nga mën a am dara.
Da ngay nangu ab gent.
Looy ñàkkante?
Dama ne da ngay nangu ngoon jot nga teg loxo doo gis kenn.
Waaw, mais jeex na.
Loolu mooy ñàkkante.
Danga koy waaye gis nga
E cim yow
Ñun de suñu génération, chérie, qu'est-ce que tu as la.
di nga sonn.
Man ñàkkante laa xamul
bis
Di waa
pourquoi.
bis bis bu jigéen xamee ni moom,
baax na waaw. Waa baax na waaw.
Lu war a neex.
bis bu jigéen xamee ni mënta ñàkk ci sa dund, ñeme woo xiif, ah, ñeme woo muñ lal bi, bis bu ko jigéen xamee ci yow ba mu xam ko dëgg dëgg dëgg, jigéen lañ ay du góoree wax de, jigéenee wax.
Mais ah. Ñii su ko xamee yow yàqu nga ci àdduna. Waaw.
Bis bu ko jigéen nattee ci jëkkëram ba xam ko, mooy am nga problème.
Jigéen nay wax. Ba xam ko.
Mais na attends, mais yaa Seyda, loolu munu
La ilaha illallah.
Kon yaakaar naa ni góor li nga xam ne moom lañ ko mën a jox ci këram mooy def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi.
man, loolu du jigéen bu baax. Mais attends,
Nu bàyyi.
Loolu lu ñu mën a loolu lu ñu mën a may góor ci këram.
Waaw.
Ak loo ko mënti jox nag, da nga fay gis jigéen ñoo xam tey dañuy yor alal,
c'est grave li mu wax.
Ju bari.
ñu investir góor takk ma mu takk la, nga indi ko ci sa kër defal ko lépp, tàmmal ko luxe ba pare bëgg a téye baat bi.
Waaw.
Pour lan? Parce que yow yaa ko financé.
La waay yow. Lu tax nga di ko nangu?
Bu nee damay takk ñaareel nga ni ko du am. Boo takkee fii, boo takkee ñaareel da ngay génn kër gi.
Mais ku ñu financé naka ngay takk jee ñaareel?
Da ngay génn kër gi. Mais ah!
Ah waaw, voilà.
Yow ñu financé la ngay dem takk
Papa may ma,
Ah!
ñaareel.
Papa, papa, meel ñeneen ñi nag,
papa papa may ma, papa may ma
Mais
kaay
rek,
arrêtez.
Dégg li
kaay rek, kaay rek.
papa may ma.
mais dégg li
Mais yéen
Léegi
mu ni kii a financé nga
Sénégal da ngeen neex quoi.
papa may ma, may ma rek papa,
ma du ma wax.
Waaw, financement yi ci la yooyu di ñëw, saaga yi ci lay ñëw ak lu ne nga def ko
papa may ma tuuti rek,
Saaga nga financé ma di ma
sa jëkkër.
Moom
papa may ma,
saaga.
munoo takk.
Mais père, pourtant nag ci thème bi la nekk de.
Waaw.
Non, si thème yaa Seyda, si thème bi la ne.
waaw ma ñëw, may ma,
Kii daa financé jabaram, jabar ji bañ a takk ñaareel, yow kii financé la pour nga bañ a wax tamit loolu.
voilà.
Ba nga dégg ah!
Yaa Seyda, waxal.
Waaw papa may ma daaneel. Tey moo jigéen bi nga xam ni pros
Ah! Du ma wax.
Papa
ñëw nga fekk góor nga ne ko takk ma, man
Boo financé du ma wax.
day génnaat de, doo toog.
yor naa alal takk ma, xam nga loolu am la baax na.
Kooku la.
Sayyidatuna Xadija defoon na ko yonent bi, jël alal bu bari jox ko
Non, ak ban sens la ko defee la woon? Arrêté di jël yenn
Dugg na,
ni ko takk ma,
exemple.
xaaral.
mu takk ko ba pare. Léegi mu takk la ba pare, yow ndaw si yow yaa ñëw jox ko alal ni ko takk ma,
Waaw.
Waaw.
takk ma.
Waaw.
Waaw.
Da arab suñu yonent bi def na ko, te mooy suñu référence.
Waaw, d'accord, demal. Waaw.
Mi ngi fi.
Kon jigéen bu am alal gis góor boo bëgg,
Ah.
Waaw.
diineem doy la,
Waaw.
Waaw.
jëlal alal nga jox ko ni ko takk ma, te nga
Waaw.
Kenn bañu ko.
sëyal ko te Yàlla rek tax.
Jeex na.
Nga sëy te Yàlla tax.
Mais nag soo sëyee moom ba pare bëgg ni ko baat bi dama koy téye,
Doo wax.
Waaw.
Doo ŋaan.
Non, kenn
Su ne damay takk ñaareel. Nga ne ko Nga ne ko doo fi takkee ñaareel parce que kër gi maa ko
Loolu fi am kat.
Bàyyi mu wax lu mu bëgg a wax.
Non, foofu laa koy laajee, ak ban alal yow nga bëgg a takk jabar?
Waaw, xaaral rek mu daaneel parce que Prosper mi xaar Mouhamed ak.
Looloo fi am.
Ndaw si nga xam ne moo jël alalam jox la.
Jox la, takk la.
Takk la, dafa la dafa nga takk ko, mais moom yow jikko jigéen ki moom moo wàcc. Su bëggee takk ñaareel, bu dee baax, bu dee mbaax moo la ci dugal ak jaam Yàlla. Yow da nga koy bàyyi mu dem takk. Man gis naa fii benn nit koo xam ne ci télé la nekk, fii ci télé. Awo moo tag tabax kër ci mbaaxam, dugal ko ci parce que moo ko ëpp moyen. Papa mu takk ñaareel, wallahi ñaareel bi ci biir kër gi la sëy si.
Waaw, ci biir kër gi, waaw, gi mu ko
Kilifa laa wax, fii ci réew mi, mi ngi ci télé yi.
Jigéen ñaa ngi fi de.
Ñaa awo bi moo tabax, moo takk ndiggam, liggéey ba jënd kër.
Ma ne loolu warul góor.
Dimbali jëkkëram, téye ko. Xoolal, mu takk ñaareel, mu ne ko ñaareel bi na sëy si ci kër gi. Ñaareel bi nee na ñëw sëy si ci kër gi.
Da ngaa mën sa bopp rek moo tax.
Mais loolu du mbaax.
Da ngaa mën sa bopp rek.
Est-ce que loolu du mbaax? Gis nga ku amul, ku am am nga, mais gis nga ku amul ba toll ci yenn situation yi, mais suñ la dimbalee da ngay jël.
Barke borom
Mais nañu bàyyi jël góor jox ko ala pare bëgg koo téyel baatam pour lan?
Lu tax?
Loolu dafa
Mais Yàlla taxatul.
Lu tax?
Kenn waxul loolu.
Yàlla taxatul.
Yow ñu takk la ba pare nga bëgg a jël si xaalis boobu takki ñaareel.
Mais takk bi aussi du fees ne ko da ngay moom nit ki.
Eh ben bon, waaw waay.
Neex na, mais man de toujours rek su ma ñëwee ci kilifa ak biir këram, damay njëkk a wax d'abord que ne xale, dañuy faral di wax ne xale xamul lu dul bëgg-bëggam, boo ko ci toppee.